Seen bopp amatuñu, Yàlla am ba li ñuy wax suñu borom daf mel ne suñu borom a koy wax. Ñu ne waaw, tasawuf nag moom de xanaa war na am définition, dam war na am taarif, ban taarif la ci ulama yu joxe, war naa am itam ay charte mu joxe. Yooyu yëpp yaakaar naa ne dina day guddal kii bi rek. Wax na ko ci masaal bi rek, man ne ama tasawuf fa daal tal xasaali bi bi ekam naarifu min asaba sumtan wa ju'an, sumtan wa ju'an wajtinaaba bi te day gudd, waaye benn bu ci nekk mën na la wax fu mu génne ci alquran wala fu mu génne ci hadis. Ngeen xam ne rek loolu kon tasawuf ci tasawufu sunni moom ci l'islam rek la, sharia rek, amul dara loo ci xam ne dañ koo jëlee feneen. Ñu seet définition yi bari bu si Ahmad Bamba ni ko waxee ci Masalikul Jinaan: wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara safiya min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqati'an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar ayn madar ka lardi yurma fawqaha kullu qabi wa nasara min batniha illa maniya wa ka saxaabi wa ka qatri al maayi fi dhilli wa saqi bila istisnaa'i man kaana hakada fa huwa suufi wala fudul ala al ma'ruf. Tasawuf dëgg dëgg suufi li nga xam ne mooy suufi dëgg, borom xam-xam lay doon boo xam ne dafa jëme xam, dafa jëfe xam-xam moom dëgg dëgg dëgg, te du jëng mukk mukk mukk. Day mujj di nekk nit koo xam ne mboolem tikk-tikk yi ak nëx-nëx yi dañ na ci xolam. Nit du ko tooñ ba mu jàpp loola, nit du wax fi moom lu bon keneen ba mu bég ca. Day sell ci lépp ba léppam sell. Fa saara safi min al-akdaari mumtali al qalbi min al-afkaari, xolam day sell, day fees dell ak xalaat yu jëm ci Yàlla rek. Munqati an li rabbihi min al bashar, day dog wacc mbindeef yi fee, maanaam day ànd ak mbindeef yi ci zahir te facc walis leen, ànd ak Yàlla ci biiram. Mooy li ñu xam wax ne al aarifu kainun bainun, maanaam kainun fi zahiri ma al xalqi wa bainun anhum ma al xaqi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, ànd ak Yàlla ca biir. Bu ko nit ñi tooñee, ni ko ni ma waxoon ci sëñ bi ci njëlbéenam rek, mu xam ne suñu borom a ko dogal. Ànd gi muy ànd ak mbindeef yi ci kaw yërmande ak rafetal ak laabiire ak matal xaqi sharia ak ponk yi, ànd gi muy ànd ak nit ñi, ànd gi muy wacc nit ñi, ànd ak Yàlla ci biir, mooy ni nga xam ne noonu la Cheikh Saadu Abi radiyallahu anhu ni mu misaale wali yi. Dafa ne: ama al wali wa laysa al waliyu allazi bisiiti yashtahiru wala allazi bi ulumi sirri yantasiru wala allazi yajmau ladiyaafa yut'imuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi alxabaru, bal al waliyu allazi fi llahi gaaba an al akwaani ma lam yakun fi ahdar, fa laylahu suwarun wa yawmuhu fa layluhu saharun wa yawmuhu suwarun wa layluhu wa yawmuhu saharun, fa layluhu saharun wa yawmuhu suwarun wa nutquhu fikarun wa sam'uhu ibaru ila axirihi. Mu ne wàllu bi ki nga xam ne du dafa am xam-xamu biir di ca jëfandiku, ku ko tooñ mu duma la, ku mu bëgg a jëriñ jëriñ la, ku mu bëgg a lor lor la, kooku du wàllu yow. Du caagi nit mooy ki nga xam ne dafa siiw ba àdduna bépp dégg tël. Du caagi nit ki nga xam ne itam dafa bari la tabe, di dajale gan ñi, di leen berndeel, di faj aajo nit ñi ci saahir rek yépp, nee na du kooku. Du caagi nit ki nga xam ne kashfam daf koy xamal lépp luy bëgg a am. Nga ne ko kuy wàll yi, mu ne balil waliyu lazi fi llahi gaaba an lakwaani maa lam yakun fi fi'li xadar. Wàll yi mooy ki nga xam ne dafa jeex ci Yàlla ba ay jëfam yépp di Yàlla, walis mbindeef yi, maanaam ci zahir. Mooy kainun bainun. Mooy bi ñu Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarifi, mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Ñu ne ko maa sifatul wali yi, mu ne kaana huna fa zahaba. Bu njëkk bi dafa ne kainun bain, bi ci des mu ne kaana huna fa zahaba. Ñu tëm lii la voie mystique, la voie mystique, mysticisme musulman wala ne le soufisme, parce que soufisme bu ñu ko waxee rek tasawufu l'islam la. Bu ñu nee nag mystique rek te waxuñu musulman, mystique musulman wala mysticisme musulman, duñu xam ne tasawufu l'islam la ñuy wax, ndax ñenn ñi dañoo am mystique waaye tasawufu l'islam moo ko am. Yoonu tasawuf nag dafay àggali nit foo xam ne ni ma waxee woon sànq ne nit ki dana dem ba jaawale boppam ak Yàlla, dana dem ba jaawale boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer na leen ne am na ci wàllu xutbul xaws yi ñu bari ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu bi muy wax naan yonent Yàlla Nooxin ca mbënnam ma ak ndox mu bari ma ci sama tënk la tegu woon. Li muy wax ne yonent Yàlla Ayoba ca tawatam ji am juróom-ñaari at maa ko ñaanal mu wér. Yonent Yàlla Ibrahima bi ñu ko sànnee ca kàmbu safara ga nga xam ne taal nañ ko ba lu dox digganteem ak asamaan daanu ci njanaaw daanu ca, sama mbóot moo ko sowe. Wax Yunus bi nga xamee ne jën wa wan na ko, Man maa sant ngaaga ga mu gëq ko ba mu jeex. Xam ngeen loolu itam Sëñ Tuubaa wax na ko fu nga xam ne ko Moussa, nu ko sëñ Moussa Ka waxe ba ne laaya ja Moussa labaloon Firawna, noonu labal bañam ya xotti mbeex ma ilaaxiri, ba ne Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam yi. Nga xam ne wàllu bi day dem ba kon seey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dootu xàmmee boppam ak yonent bi. Bu xoolee daraja yonent bi lay gis, bu xoolee loxoom loxo yonent bi lay gis, bu làmbee yaramam yaramu yonent bi lay dem, lamiñam bi bu ko dee daj lamiñ yonent bi lay wax, bu lamiñ bi dee wax li wax yonent bi lay wax alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen yooyu yëpp ci daraja yonent bi lañ leen maye loolu. Waaye gis ngeen gaañ yi nga xam ne dem nañ ba àgg ci yonent bi, àgg koo xam ne dara mënu ko weesu, dañoo jaxasoo ba mel ne suukar su seey ci ndox, noonu ñu waxee nga xam ne bu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay waxee te noonu lañ ko waxee. Ñu ne nag Xallaaj de moom rey nañ ko ndax baat bu màgg bi mu wax, ñu ne sharia rey na ko, ñu ne lu mu wax, mu ne mbub mii day li ci biir Yàlla dong, maanaam Yàlla sol mbub mii. Dem ba ne anal xaq, man maay Yàlla, maay dëgg dëgg nga xam ne ci turu Yàlla yi la bokk, man maay Yàlla, maanaam buy bustaani man maay Yàlla. Kenn ki def tamassul ci wax abala ak Abu Nuwaas dal ne raqa zujaaji wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Li nekk ci weer bi dafa sell selab leer mu di ndox mi bu kii feesoon. Weer bii ko ëmb itam dafa yendeer bu baax, dafa transparent, maanaam yemul ci translucide, dafa transparent. Boo xoolee forme bi da nga naan weer bi rekk fi ne, ndox nekku ci. Boo xoolee ndox bi da nga naan ndox mi rekk fi ne, weer bi nekku fi. Mu ne ñu ne ñoo ak suñu borom noonu lañ demee ci suñu borom tabaraka wa taala. Butéelu ndox bi boo xoolee forme bi da nga ne bu ndox néewu ci, bu feesee dell da nga ne butéel bi rekk fi nekk, amul ndox. Waaye boo xoolee melow ndox mi da nga naan ndox rek fi ne, butéel bi feeñatul, maanaam forme am rek fi nekk waaye amul melo, melo mi melo ndox mi yóbbu na ko, mooy lawnul maa lawnu inaa ihi. Gaa ñu loolu ñu wax nga xam ne am na lu ñu tuddee xulul. Xulul ba rey Xajaaj, rey Ibnu Qasi, rey Ibnu Sab'in, rey Suhrawardi, rey ñeneen ñu dul ñoom, lakk téere Ibnu Arabi, génne ko Andalus, mooy Espagne gi mu nekkoon, ba mu ñëw ba Damas sax fa ba génne fa àdduna. Ñu ne ko yow nee nga nee ñu kenn xamul roo fu mu nekk ci yaram, nga ne xam nga ko. Ñu ne kenn xamul kañ ngay dee, nga ne xam nga ko. Ñu ne kenn xamul kañ saa di taxaw, nga ne xam nga ko. Ñu ne juróom yi ci surat Luqmaan kenn xamu ko dul Yàlla, nga ne xam nga ko. Da ñuy fontoo, génnal yow doo julli. Yooyu itam te li mu wax lépp dëgg la, li mu wax nga xam ne lépp xam na ko, xam na ko bu leer, bu wér, bu wér. Kon xulul moom ni ki beneen xalaat la boo xam ne sax lu nu xëy na am temps misaal ko, mooy réincarnation. Foofu it dafa am yu bari yu xaw a niroo la doctrine de la métempsycose, nga xam ne dafa jege li séeréer si gëm ni nit ki bu deewee day dikkaat, nga xam ne bu ñu amee doom mu dee, bu ñu amee si doom mu dee, dañuy dagg ci moom cër wala baaraam sax wala bu dellusee, bu judduwaatee day indaale baaraam bu manqué boobu du dee, ñu ne parce que mooy dellu siwaat. Naka noonu itam doctrine boobu nga xam ne dañu ne roo day dem di dikk, ay cycle lay am. Bu fekkee ne nit ki dee na, roo googu génn day fekk keneen kuy waaj a juddu mu dugg ca judduwaale ko. Waaye bu fekkee ne ki mu newoon ci moom ba mu faatu dafa doon jaamu Yàlla wala muy def lu baax, roo gi day gën a xaw a gën a set, day dugg si yeneen jëmm ju gën jëmm ji mu nekkoon ba muy nekk yonent. Mu nekkee yonent nag matal cycle bi, dootu dellu si, ma nga ca leer Yàlla yi di sëmb ak a tëmb, mooy àjjana. D'après ñoom noonu nga xam ne kon waaye dinañu résurrection, maanaam dekki, dindi nañ ko sànni fee, dindi nañu siraat sànni fee, dindi nañu layu bis penc ba taxawaay ba dindi nañ ko sànni fee, dindi nañu ay kawsaraat yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko yëpp, dindi nañ ko kon teg fee. Bu fekkente nag nit ki roo gi nekk ci moom, waa ji dafa saay-saay di def yu gën a bon, waxtu woo xamee ne roo gën na tilim ba tilim ba tilim, bu génnee ci moom buy dellu si day dem ci jeneen jëmm ji ko yées, di ko féete suuf, gën koo ñàkk fayda, ba muy dem ci ay baahima, ba muy àgg ci mbaam xoox. Bu ko defee moom it mu matal siikalam ci lu bon, dootu dellu si waat, ma nga safara di noor, di tëmb, di wëndeelu ci biir safara si, ci ni dog yàpp yi wëndeelu buy mbana buy bax. Kon aji wax jooju nga xam ne dafa ne ràq zujaaji wa ràqatil xamru fa tashabaha fa tashaakal lamru, nga xam ne li muy wax ump na leen, ndax li ma waxoon sànq ne ki mos suukar si mënu koo misaal ba ñu xam ko, ba ñenn ñi ñu rey leen ci, ñi leen ci rey du ñu am xaq, duñ ci am bàkkaar, ndax sharia la ñu dëggal.
Waaye ñoom itam duñ ci am bàkkaar, ndax li ñuy wax dëgg la, waaye nag dañ leen a sant lu woon ñu feeñal ko, ñoo ko feeñal, tooñ seen bopp ba ñu rey leen. Saa yu waxatin tuuti waaye mën a
Dama bëgg kanam 5 minutes.
Dafa bari de.
Dafa bari.
Dafa bari. Waa suufi bi day liggéey ba àgg ci fatx. Li ñuy wax fatx mooy léegi kiiraayam yépp ñori nañ ko, mu ngi jànloog xaqaayiq yi, maanaam mu ngi jànloog réalité yi nga xam ne mooy kumpa yi. Bu boobaa ni ma waxee woon ci kii sirrul masoon, moom la Abu Yazid Bistami radiyallahu anhu di wax ne aarif billahi amul suba ak mu amul ngoon, amul béréb itam. Noonu nga xam ne malaaka noonu la mën a soppee jëmmam téeméeri jëmm, mën a changer itam jëmmam ba mel neneen, mën a nekk noo ci béréb yu bari, noonu la aarif di mel ci baatin, nga xam ne jëmmam dana nekk fi ñuy jàlloo moom, mu nekk ca Makka wala mu nekk ca Indochine di julli wala muy woor wala muy waxtaan ak ay nit wala muy liggéey la muy liggéey. Muhyiddin Ibn Arabi radiyallahu anhu nekk na ci Damas, ci Dimashq, benn waaye di ko saaga ci Andalousie, mu dal di dessiner nit ka, dal di fab paaka rendi ko, dal di sëpp paaka bi ca Andalousie, ñu fekk waa ji ñu rendi ko, sëpp fa paaka ba, paaka bi Muhyiddin Ibn Arabi amee woon. Kon moo tax ñu ne aarif amul espace diggante les îles Philippines, foofa ku fa nekk ak ki nekk fii ñoo yem ci moom, yem ci moom. Amul itam temps, maanaam amul suba ngoon, moo di temps bi amul kii gudd. Loolu misaal yu bari, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ci sëriñam boobu ñoo Cheikh Ali Xawaas radiyallahu anhuma, fekk na ko muy julli timis, mu agsi fekk ko ci ñaareelu rakka bi. Misaal naa waxtaan naa ko ci conférence yu bari. Bi mu dikkee fekk ko mu tari, nekk ci rakka ñaareel bi, tari Fatiha ba tàmbali di tari li ilaafi Quraysin. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal tàmbale ci bopp Baqara, tari alxuraan ba fekk ko ci li ilaafi Quraysin, ba àggale ci naasi fa kee jeexalagul li ilaafi Quraysin. Loolu ñu waxee ne bi nga xam ne waa ji dafay diingat wàll yu bi ne woon 10,000 yoon mën naa ko wàcce alxuraan ci bis. Ñu ne ko dafay fen, da ngay fen. Benn aalim boo xam ne dafa bari xam-xam ba bëgg a dee, ànd ci ñi koy weddi, waa ji dal di téye nopp aalim bi rek ne ko kax, mu dal di xëm ba ximmali ko. Bi mu ximmali ko, bi ñu koy laaj, mu ne waa ji daal bi mu wax na dëgg, bi mu ne kax daal mboolem xarafi alxuraan yëpp a duggandoo ci sama xol bi, moo tax mënuma koo supporter, moom moo ma xamal. Waaw, ci sëñ bi nag dama bëggoon mu wax ba noppi ma soog a dem ci sëñ bi. Ma tëb yii yëpp mu dem ci sëñ bi.
En tout cas, bu ñu waxagum
Ah, mu ngi aju ci yéen
Dégg nga, ngaa dem rek sa defee sago ba bañ a sonn, waaye mën ngaa dem bu baax a baax. Ndax anglais yaay.
Lu ngeen bëgg a tëb. Waaye xanaa du am débat, débat yi def na xalaat de.
Da nga wax gën a am solo débat.
Melo yooyu nga xam ne gaañu ñi dañ koy melo di ko feeñal ci seen jëf, léeg-léeg ci seen wax. Am na ñoo xam ne weesu nañu stade yooyu te duñ feeñal dara luy niru karaama. Ñu mel ni que Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, nga xam ne bu tegee benn jéego ci suuf, ba fa suuf yem ak ba fa asamaan yem, kanu yi tàkk, kanu yi aras yi tàkk, junjung yi tëgg. Ni Cheikh Abdou Qadir waxe woon ne tubuli fi sama wal ardi duqat wa saa usu saadati qad badali. Ko sax ci question ba nga xam ne moom la ñu doon débattre barki bi fële ci mbiri boobu sëñ Madické mi posé woon, te ma demoon ba ci la musicalité du vers, bari woon na fi nga xam impact bi mu am ak nit Yàlla ñooñu ak fa ñu toll, ak bu ci woon, ndaxte conférence bu keneen la woon, te it question ba dafa précise, fi mu yem rek ma yem fa. Mën na am bu fekkee ne posé nañ question wala temps bi maye ko, nu jaar fa, ndax lu mbirum musique dafa am yu bari yu ci aju, dafa bari yu ci aju ak nañ ko mën a déggee ak li génne feccum darwish yooyu ak feccum yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daan feccal suñu borom ak tabala yooyu nga xam nit Yàlla dañ leen koy tëggal. Ay mbir yu bari yu doy waar mu ngi ci biir, xam ne dafa correspondre rek ci tempérament yi Aarifoona billahi yooyu ak fa ñu toll ak la muy misaal ak la mu leen di jox moo koy waral. Ah, gaañu ni nag wuute nañu ci seeni tempérament, wuute na seeni am sija, wuute na béréb yi ñuy juddoo yi ñuy dunde itam dana waral seeni wuute. Nit ñi ñu fi fekk war a jëflante ñoom, war leen a gindi itam, dana waral seen wuute ci yu bari. Gannaaw loolu itam seeni naanuwaay day wuute wuute yu bari. Da ngeen dégg sax ñenn ñi nga xam ne dañuy xaw a fóon tuuti maarifata, xamuñu ko dëgg, bi ñuy wax ci boobu Limaam al-Xasaali di wax naan laysa fil imkaani abda'u mimma kaan, te fuqahaa yépp walbati ko dal ci kawam, te aarifoona yépp ànd ak moom, ñu ne dafa naan ci naanuwaay boo xam ne kenn naanu ca ku dul moom. Ni nga xam ne aarifoon yi kenn ku ci ne mën naa am benn naanuwaay boo jagee, boo jagloo, nga xam ne yow rek yaa ko moom te ñi ci des am ànduñu ci. Loolu ku mel ne si Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu, loolu concerné wu ko, ndax mboolem maqaamay awliya yi yépp bu ci nekk dafa bokk ak yow maqaama moom ba noppi ëppale la ca. Ba noppi nag doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wet goo xam ne xutbul xaws rek moo ko ciy doon, keneen dootu ko ci doon. Boo xamee ne nag wali bi àgg na ci fana, fana étape la boo xam ne tamkiin moo koy mujj, tamkiin it baqaa moo koy mujj. Am na al baqaa bi zaati ak al baqaa bi sifaati, waaye bala ngay def fanaaw mushahada ngay njëkk a jaar. Waa ji toll ci mushahada day nekk daanaka noonu ki ci tamkiin, rawatina ki nga xam ne moo àgg ci baqa. Yooyu sax day xóot, nanu bàyyi mel noonu, nan dellu siwaat rek ci soufisme, tasawufu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Tasawufam mooy ragal Yàlla dëgg ba àgg ca li nga xam ne moom la ñu tuddee sidratul muntaha. Abdul Karim al Jili ne ni mu ko gisee mooy dayub imaan, dayub yaqin, wóolute koo xam ne dara mënu koo weesu. Wax dara mënu faa weesu, nga xam ne borom tamkiin nag, borom baqaaw yépp fa la ñu mën a yem, du malaaka sax mënu koo weesu, yonent noonu. Muy nag moom li nga xam ne noonu la gisee ne mooy njollaxtan la nga xam ne mooy catal catal fa mbindeef mën a yem, nga xam ne ay car yu bari yemoo la, mu tànn ca benn boo xam ne nee na moo ko gënal, moo di nekk Abdullahi, nekk Abdullahi wa xadimi rasulihi. Ñu ne Abdullahi moom ay yonent suñu borom jagleel, maanaam jox na leen martaba boobu ci alquran, qaala inni Abdullahi atani alkitab wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan. Xam ne ndegam yonent weesuwul Abdullahi, kon Abdullahi dara mënu koo weesu. Waaye awliya yi am nañu jagle nekk nga nekk Abdullahi, nga dem ba ñu goreel la, nga xam ne da ngay nekk jaarullahi. Ni nga xam ne nee ñu sëñ bi daana ñaan suñu borom naan yaa rabbi yaa rabbi, ba mu ne ko bul wax yaa rabbi, di wax yaa jaari, sama dëkkaale. Xam ne dañ lay jagleel ngor, maqaam la moo xam ne kon bu fekkoon ne Abdullahi am na maqaam mu ko féete kaw, dañ naan ki am xorriya nga xam ne dañ koo jagleel, dañ ko may boppam mu am ngor goo xam ne dootu jaam. Ah, lu Yàlla bind moom am na rëdd woo xam doo ko weesu ci nekk jaam, waaye nag am na leneen lu ñuy tuddee ngor nga xam ne dootoo jaam, am na leneen lu ñu koy tuddee. Loola boo ca àggee, boo dellu see ci nekk Abdullahi, sa tànn lay doon ak tànn goo xam ne mooy dellu si. Gannaaw nag maqaama bu mu doon rek, nit ki dana am ñu mu ko bokkal, ba ci xatmu bi ñu xam ne dañu ne kenn rek koy doon, du amul ñaar, ndax xutbul xaws kenn dana ko doon, waaye bu fi jógee keneen dana ko doon, waaye xatmu moom ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn rek koy doon, te am ñaar ñu ko woote, kenn ku ci nekk wax lu tax ñu mën laa dëggal. Mu am nag benn boo xam ne moom amul, mosuñoo dégg keneen ku ko woote, ñu jagleel ko Sëñ Tuubaa, mu di xadimu rasulillahi, nga xam ne mooy asna xadim. Ndax xatmul wilaayati, Alxakimu Tirmisi ci téere boobu mu tuddee xatmul wilaaya moo njëkk a wax ne xatmu bi bu ñëwee sama tur lay tudd, man Muhammad Ibnu Ali moom laa tudd, te danaa posé fii 600 question yoo xam ne xatmu bi rek koy tekki, bu ñëwee moo koy mën a tontu. Muhyiddin Ibnu Arabi bi mu ñëwee tudd Muhammad Ibnu Ali ne moom moo tekki laaj yooyu la. Mu ne it ñetteelu preuve bi moo di dama taxaw ci kanamu kaaba gi, kaaba gi ñëw di ma wër ba juróom-ñaari yoon yi mat, mu nekk fa mu nekk, brique yi di détaché di ma wër, di ma wër ba mu àgg, mu des bérébu ñaari brique, man sama bopp ñu soppi ma birigu wurus ak birigu xaalis, ma ñëw sakk béréb boobu nga xam ne amuloo di brique, ñu ne ma yaay xatmul wilaayati, yaay xaatimul wilaayati.
ربي بما يشرع الأذان قد فجاء.
Ndeysaan,
Président de la République Abdou Diouf mi ñu yónni fii, ñu ñëw toog sa wet, ànd ak ambassadeur Keba Birane Cissé mi nga xam ni moo toogal Sénégal fii ci mbootaayu xeet wi, ànd itam ak ministre Mame Balla Sy mu koy jàppale. Di rafetoo itam ambassadeur Ibrahima Sy mi nga xam ni moo fi toogay mbootaayu Afrique fii ci mbootaayu xeet yi. Di la indil nuyoo président de la République ak nuyoo premier ministre Habib Thiam, nuyoo bu gën a sell, nuyoo boo xam ni bi amul ab. Di la indil itam nuyoo boo xam ne bii ñu ngi koy nuyu sa doom yu tedd yi ànd ak yow ak muqaddam yi ànd ak yow jóge Sénégal. Di lay indil nuyoo sa taalibe nekk Washington ak taalibe yi nga xam ni ñi ngi ci yeneen état yi fii ci États-Unis d'Amérique. Di la indil itam, sëñ bi, nuyoo boo xam ne bi sama bos la, mu di nuyoo taalibe, di nuyoo xarit. Sëñ bi, ñi ngi rafetluwaat sa ñëw fii ci Amérique, ndax sa ñëw fii ci Amérique, dinaa ko di wax, ñëw bi daf ñuy indil tawfeex, daf ñuy indil xeewal, dafay gën a xàll yoonu lislaam fii ci Amérique. Dafa nekk itam loo xam ne lii dafay defar taalibe yi fii tey ak ëllëg. Ba tax na at mu jot dañuy yàkkam ci bis bi am. Bu ñu seetloo 5 at yi ñu passé ba ñu commencé activité yi nga xam ni moom la ñu def di màggal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Amérique, gis nañu naka liggéey bi gën a yaatoo, gën a taxaw, gën a rafet, taalibe yi nekk sa gannaaw di ko dox ak yow. Gis nañu itam ni bis ak mu jot kuréel gi ak mbooloo mi day gën a yokk, tabaarakallah. Gis nañu itam ni ak mu jot état yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis d'Amérique fii, ku ci nekk léegi yaa ngi bëgg recevoir la ca fa ñu nekk. Bi ci mujj moo di bërki dem rek, sëñ bi, nga ñëwoon Washington, maire Washington jox la benn programmation boo xam ne bii nangu na ni ca Washington bi nga xam ne mooy capitale yi États-Unis d'Amérique, mun nañu wax ni sax mooy capitale yi àddina bi léegi, nangu na ni am na bis boo xam ne bii dina ko yellal Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi liggéey itam, commencé nañ waxtaan ak maire Atlanta ak ña fa nekk pour bu neexee Yàlla Atlanta itam ñu am fa benn proclamation boo xam ne bii dañuy liggéey liggéey bu mel noonu ci Atlanta. Yaakaar naa ni loolu bu neexee Yàlla fii déwén dinañ ko am, incha Allah. Di la yëgal, sëriñ bi, ni président de la République mi ngi lay yëgal fii ni mbokku taalibe yi nekk fii xam na seen taxawaay, xam na seen yitte, xam na seen bëgg bëgg bu ñu bëgg réew ma. Ba tax na moom ci boppam jox nañu toujours ay ndigal yoo xam ni daf ñu ni ñi ñuy seet ñooñu ci bitim réew lan moo di seeni soxla, lan moo di seeni itte, ñu jóg ci pour dimbali leen ci. Ci loolu ci la ñu commencé ba léegi. Yaakaar nañ ni dinañ fi am banqaas boo xam ne bii BHS Bank dinañ ko fi taxawal, mu mën a dimbale taalibe yi, ku bëgg a yónnee xaalis ca réew ma, yónnee ko ni mu ko bëgg.
Fii sëriñ bi ma toog di wax ak yow ci turu président de la République, am na benn mission boo xam ne bii Ousmane Blondin Diop ak Daouda Faye, président de société, ñi ngi fii, defe naa sax ci mbooloo mi. Dañu ñëw fii pour yëgal nit ñi, yëgal taalibe yi ni am na benn lotissement boo xam ne bii mu nga Sénégal, ñu ngi koy def. War na am lu mat 1600 terrain, ay kër yoo xam ni dañ koy joxe. Ba ñu tolloo ci di ko joxe nag, président de la République dafa ni bu ñu fàtte kat sama njaboot ga nekk ca bitim réew, na ngeen dem Italie, na ngeen dem France, na ngeen dem États-Unis d'Amérique, nga wax ngeen waxtaan ak ñoom, ku ci bëgg ñu yombalal la ko nga mun cee am. Mission boobu yaakaar naa ni commencé nañ liggéey ak taalibe yi, commencé nañ liggéey ak Sénégal yi fi nekk, ba yaakaar naa ni fii ba samedi xëñ na dossier yu bari dinañ ko ci mun a yeggale. Di la yëgal itam sëriñ bi ni comme ni ma ko daan waxee, taalibe yi nekk fii ci sa ndigal, ci sa digle, wax dëgg Yàlla taalibe la yoo xam ni kontaan nañ ci seen toogaay ci réew mi. Ñi ngi jàpp seen liggéey di daan seen doole, ñi ngi topp seen diine, ñi ngi jàppoo nekk benn. Ba tax na ñi ngi sàkku sëriñ bi nga ñaanal leen ñu gën a nekk ci jàmm, Yàlla dimbale leen, ndaxte li ñuy def fii ñoom ñépp ku ci nekk suba ak ngoon sa xel yépp Sénégal la nekk, loo am itam Sénégal nga ko bëgg jëmale. Bon nag sëriñ bi, taalibe yooyu ñu ngi lay firndeel fii nii, taalibe yoo lañu yoo xam ni seen taxawaay rafet na, nekkuñu ci dara loo xam ne lii tere nañ ko wala charte bi wala charia bi dindi na ko. Ba tax na ñu ngi lay feddali loolu ci ñoom. Di la yëgal itam sëriñ bi nii ci ki nga xam ni mooy Ballodi, ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaayam ci biir taalibe yi, taxawaayam ci dimbale Sénégalais yi nekk fii ci New York ak ci Amérique, taxawaayam itam ci fexe taalibe yi nga xam ni dañu jóge Sénégal ak taalibe américain yi nga xam ne ñoo nekk fii ñu nekk benn, déggoo, liggéey, topp itam ndigal yi nga xam ni moom ngay joxe toujours boo fi ñëwee. Di yëgal ni ci liggéey boobu itam ñu ngi ci sant bu baax sëñ Moustapha Mbacké, taxawaayam rafet na. Di sant président daayira yépp, mënuma tudd ku nekk sa tur. Di sant itam président association yi nga xam ni taxawal nañ ko, ñoom ñépp sëriñ bi ñu ngi liggéey pour fexe sénégalais yépp, taalibe yépp nekk benn, mun a liggéey fii ci jàmm, mun a liggéey fii ci ñi nga xam ni noonu ngeen ko bëgg. Di ñaan rek nga ñaanal ñu waxtaan woowu nga xam ni somboon nañ ko ca Washington, mu di ñu taxawal benn fondation. Fondation boobu mun a taxaw ba ñu mun ci dimbali liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy def ci l'islam ci Sénégal ak ci àddina yépp. Di ñaan itam taalibe yi ndigal yi nga xam ne sëñ bi moom la fi joxe fii 3 at yi, 4 at yi passé yépp, muy am kër daaral boo xam ne bi al islam la ci États-Unis d'Amérique, fii ci New York. Loolu ñu taxaw ci mu yeggale ko ni ko sëriñ bi bëgge. Loolu sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal taalibe yi ci ñaari fonk yooyu ñu eggali ko, taxawal fondation bi, am kër gi pour ubbi ci daaral islam. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan itam ñu jël jotaay bi ñaan la nga may ñu ñu tàggoo ak mbooloo mi fii ci New York, tàggoo ak taalibe yi. Yàlla def na ni am naa fi 5 at di liggéey ak ñoom liggéey bu gën a rafet, ñu jàppale ma, taxawuma ba sama liggéey toll fi mu toll tey, ma war a dem xëj na feneen. Bon Jotaay bu rafet bi nga teew fi, duma mun lu dul ñaan la ma tàggu fi taalibe yi, tàggu fi mbokk sénégalais yi fi nekk yépp, biral la itam sama gërëm gu ma leen gërëm ñoom ñépp. Dinañ ma jàppale fii, jàppale ma en tant que ambassadeur, jàppale ma itam en tant que talibé, jàppale ma en tant que sénégalais boo xam ne bii li ñu doon yëngatu yépp lu jëm ci Sénégal la ak loo xam ne li dafay defaral Sénégal. Bon nag ñu ngi leen di gërëm ci loolu. Bala maa jeexal, sëriñ bi, dinañ la ñaan nga ñaanal comme ni nga ko daan defee toujours président de la République, ñaanal gouvernement Sénégal, ñaanal àddina bi, Yàlla defal ñu jàmm, ñaanal itam taalibe yi, Yàlla ubbi leen seen wërsëg, may leen jàmm fii ba li ñu bëgg yépp ak li ñu naal yépp Yàlla eggali ko ci sa barke ñaan ak barke Cheikh Ahmadul Bamba. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal taalibe yi, ñaanal mbokki américain, africain, américain yi nekk fii te dugg ci yoon wi, di ñaan itam ñu gën a bari ñëw fekk ni ci yoonu islam bi nga xam ni moom ngay xàll bis bu nekk. Ñu ngi lay gërëm.
Jiital son excellence monsieur Ibrahima Ngane Ka ak l'ambassadeur Keba Birane Cissé ak le ministre Ibrahima Sy ak Mame Balla Sy. Ginnaaw ba it mi ngi nuyu imam bi, di nuyu tamit président Baloji, di nuyu taalibe yi yëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi fan yi yëpp, di ñi doon def conférence yi, te ki ci jiitu di Sëriñ Sam Mbaye, di ñoo xam ne liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy loolu, ndax ay bis gi am yëpp waxtu wu nekk def nañu ci taalibe bi ak nit ñi jullit yi loo xam ne bu ñu fi toogoon ay at di ko jàng ci ay classe duñu ko man. Ba tax na seen ñëw loolu bokk na ci li gën a yitteel sëñ bi. Kon mi ngi leen di sant, di ci jiital sëñ Sam bi nga xam ne daanaka ñu doon wax léegi militaire la ci mbir mi, ak ñi mu àndal di sëñ Modou Guèye ak Moustapha Lay ak sëñ Saliou Salam ak Cheikh Guèye ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon ci loolu, mi ngi leen di gërëm, xam ne loolu mooy liggéey bi. Li ci desit mi ngi koy beral taalibe yi tamit, ndax liñ war a def yëpp def nañ ko, ndax daanaka at mi yëpp ba fi sëriñ bi jógee ba tey waxtu wu nekk ay bés bu nekk danañu daje ngir bés bi. Bu bés ba egg tamit ñu bàyyi seen lépp nekk ci, bàyyi seen doole, bàyyi seen alal, bàyyi seen waxtu, lépp ñu di ko def ngir lislaam. Li ci desit mu gërëme ko président Ballo ji mi, xëy na ci kanam tuuti danañ ko gën a dolli. Di xamal it ambassadeur bi ne ko wax bi mu wax yépp rafet na, ñu ngi koy sëñ bee ko ñaan it mu jot li ko nuyoo bi mu nuyul président de la République ak premier ministre tamit mi ngi koy dollu nuyoo Sall. Moom itam mi ngi koy xamal ne taxawaayam rafet na ci ñaari wàll yépp, wàll bi mu fi wàlloo muy liggéeyam ak wàll bi nga xam ne mooy wàllu taalibeem, ñaar yépp matal na ko. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba fu mu mën a nekk, Yàlla matalal ko liggéeyam foofu, defaral ko ko ni ko bëgg. Ñi fi desit te ay kilifa ne moom, te waxtu wi bu ñëwee ñu bàyyi seen lépp ñëw toog, sëriñ bi mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Li ko yëkkati nag sëñ bi fii mooy li ko daan yëkkati rek mooy lislaam, te lislaam bi lim ci jublu rek mooy jaarale ko fi ko Cheikh Ahmadou Bamba jaarale woon, mooy li nga xam ne mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi falan tadillu abadan kitaabullahi wa sunnati. Bàyyi naa ci yéen loo xam ne su ngeen ci saxee du ngeen réer, mooy alquran ak sunna. Sëñ Tuubaa nekkoon ci loolu, ñoom itam ñu jëkk nekk ci nekk gi dañoo jàpp ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent diine la, du yonent boo xam ne dafa am waaso boo xam ne fa la nekk ba tax na foofa rek ñoom rek ñoo war a jóg, wante ñoom dafa nekk koo xam ne ñoom ñii dañoo jàpp ne responsabilité islam yépp ñoom la war. Bu ñu dee dem fu nekk dañuy def ne rek ñoo fa war a yóbbu l'islam, foo islam yóbbu eggul jàpp nañ ne ñoom ñoo fa egg, ñoo ko fa war a eggale. Ko boobu responsabilité lañ am ci l'islam, moom lañ jàpp ne moom lañ am ci l'islam. Loolu tamit moom la Cheikh Ahmadou Bamba jàppoon ci islam, ndax jàppul ne rek diine dafa nekk foo xam ne am fu mu dëkk. Te it ni ñu ko jàppe ñoom ak ni ñu ko defee ni Sëriñ Sam doon waxe léegi ci tasawuf am na solo lool ci ku gëm, ndax dafay am mbir yoo xam ne Ki ca nekk il faut nga di ko leeral, xam ne am nañu ko jiitu woon, ndax li ma waxoon keroog rek ne ñu ci bare di ko xam baax na, ndax waxoon naa fële ne léeg-léeg nga dégg lu demee ne loo xam ne day wuute ak lu nit di def, boo ko defee nga defe ne loolu waxtaan la wala wax bu neex, te fekk demewul noonu. Ñoom nit Yàlla yi dañuy jeex ci Yàlla ba duñ xàmmeetuñu seen bopp ak Yàlla. Moo tax bi Cheikh Amadou Bamba di wax ni bi muy nekk ci géej gi tubaab bi di ko nattu, xam na ne moom du nekk mukk ci àdduna dem sunu borom diggante ak moom ba noppi mu dem ba ci biir mu di ko ñaan dara du ko def. Moo tax bi mu nekkee ci biir ndox mi te tubaab bi ne ko da ngay jàpp ñu defee ne lu ne la, nee na dafa xam ne rek gëm rek la, boo fekk na xolam dara nekkatu ci lu dul Yàlla, ndax dafa xam ne ki nga xam ne moo jël gaal muy dox ci biirum ndox mu attan ko, moom kese akub deram war na koo mën a attan. Ba tax na loolu gëm yooyu mooy nit ñoo xam ne kenn mënu leen a jàppee ci nit. Loolu moo tax yu mel noonu ñu di ko leeral ci ngëm daf ci baax, ndax li ñu waxoon ci ne bi xawaari jono yi nekkee di dinga Sidna Ali dem naan di ko gaaruwaale naan atte Yàlla rek ko war a léeg-léeg nga dégg ko wax wax boo xam ne day wone rek ne nit mënul def dara, nit mënta nekk, mënta def dara. Sidna Ali am ci ñu koy gaaruwaale naan bi mu attee ab atteem ba noppi ñu romb naa ko atte moom Yàlla rek ko war def, benn nit warul atte. Mu ne wax nañu dëgg, wante loolu dafay nekk léeg-léeg kalimatu xaq urida biha baatil. Léeg-léeg nit dafay wax benn baat boo xam ne sax dëgg la, wante fekk ak neen la ci jublu. Ba tax ne di leen leeral ni ñuy gëmee ci diine, di leen leeral nit Yàlla yi fa ñuy toll daf ci am baax. Waaye li tax sëñ bi jóg nag mooy mbir mu nekk dafay am mbir yoo xam ne dafa laaj nit ki di ko waajalal ëllëgam. Ndax sëñ bi li tax muy jóg di dox di sonn du ak ku ne xam na ne toog noppalu moo gën neex. Ku ne xam na ne tamit bu fekkonte ne ab bëgg-bëgg rek la mën na ko cee bañ a fekk, ndax seetlu nañ ne bu dee wàllu am-am wala wàllu leneen ñoom doy wuñ ko dara, ndax koo xam ne doo lekk lu doy, doo sol mbubb, doo def benn bànneex, kooku kon xam ne doywuloo dara. Wante dañuy jàngale rek, ndax seetlu nañ ne bi mu ñëwee fii moom ci boppam li ay xalaatam mooy amul dara loo xam ne préparé na ko kenn, daf mbooleem li mu am. Loolu man mën naa ko wax, du xëy na du lu ñu war a wax ci biir mbooloo, wante dafa am mbir yoo xam ne dañuy mat di leeral, ndax addina il faut ngay wax lu nekk. Amul dara loo xam ne moom lal na ko boppam, lépp rek wax fa la ko def ci turu Yàlla. Yàlla moo ko moom, préparé wul kenn. Defe naa ni tamit benn doomu Sëñ Tuubaa boo xam ne da nga dégg mu ne diw sama dooma, doo ko dégg. Xanaa diw kay mooy wax maay doomam, wala nga dégg ñu ne mu ne diw sama taalibe, kooku mooy wax ne maay taalibeem. Kooku nag bu fekkee préparé wul boppam dara, kooku war nañuy bàyyi xel bu baax ci ñoom, te dina jafe. Dina jafe ndax lu mel ni jógee fu sori, ku ne xam na ne liggéey la, mission la, waaye du lu nit di mënal boppam rek def ko. Te lii liggéey bi nga xam ne moom la semb fii, li mu ci def ci alal jële ko fële, kooku am njàngale la, wante du jàggi ni muy loo xam ne dañ koy lu taarix mën a bàyyi xel la. Ndax jóge ca Sénégal ak fa réew ma toll, nga jël alal indi ko fii, loolu lu ci kanam ay at, ay téeméeri at ci kanam dana nekk histoire bu rëy. Ndax jóge ci Afrique xaalis di ko indi fii ci Amérique ngir di ko def ci l'islam, kooku tuutiwul. Te loolu am njàng rek la, am njàngale la, du loo xam ne da koy def te amul ci dara loo xam ne dana ne sama doom wala moom, lépp ci turu l'islam la koy def. Yéen it wax dëgg Yàlla li ngeen war a def yéen a ngi koy def, seen doole ak seen kàttan ak seen lépp def ngeen ko. Loolu moom Yàlla ngeen koy defal, dina leen ko fay. Li ci des rek mooy yu demee nii dafay nekk loo xam ne lu mat di bàyyi xel ëllëg la, ndax du yomb, ndax ñoom lu ñu ànd jiitu ca, boo ca defee rek, boo ca demee rek na nga ko bëggee mën na naa am, te loolu du lu yomb. Kon na ngeen jël seen lépp ngeen def ko ci loolu, fexe ba Sëñ Tuubaa ni mu bëggoon mooy diine islam, mu jàpp ne moom diine ma ku ci dem yow moom nga ci jàppale. Tegu ko woon fenn nag fu dul Alxuraan ak sunna, foofu rek nag la woon la ko tegoon, amu ci woon nit benn complexe, lépp lu mu ci doon defit du ci xalaat ne fee lañ ko war a def wala kee ko war a def, jàpp na ne rek moom moo ko def, bu gisee Alxuraan ak sunna rek foofu la ci daal di tënku mu jeex. Kon yéen it fii ngeen nekk, jóge fu sori ñëw nekk fi di jël seen doole di ko def, ñu di leen fi fekk. Li muy firnde rek mooy jàpp na ne la ngeen bàyyi woon fee doy na sëkk, waxtu bu nekk dañ leen ko war di yeesalaat, moo waral yu mel nii. Kon yéen it bu leen ci Tiit ci lenn, wante nag ngeen gën a góorgóorlu ci fii barab bi ngeen nekk, ngeen di fi woon ay ngeen di fi wone aw melo bu baax, ndax barab la boo xam ne sori na te wóote na ak fa nu nekk. Wante su ngeen fi ñëwee ba noppi da ngeen a war a wone loo xam ne mooy lislaam dëgg-dëgg, ndax lislaam dëgg-dëgg kenn ëppalewu leen ci, mooy jikko ju rafet, bañ a tooñ, bañ a dugg ci loo warut a dugg, kenn koo gis lépp loo xam ne fekk nga ko muy lu rafet nga defar ko, jàpp ne yow yaa ko war a defar. Li ci des mooy barab yi nga xam ne niñ ko war a doxalee, sëriñ bi dafa bëgg fii, dafa bëgg ñu wut fi kër goo xam ne kër Sëriñ Touba la, këru lislaam, ndax Sëriñ Touba mooy lislaam. Kër googu yi tamit ñu fexe ba def ci ay barab yi yu ñuy xamlee, ndax ci Sëriñ Touba dafa amul benn loo xam ne lu ñuy làq la wala lu muy def la loo xam ne tegewul ci fu mu war a tegee. Te it du ñëpp ñoo ko mën a xam, ndax dafa am ñu ko méngoo. Ndax bu ngeen gisee ñi ñëw fii di leen wax ci diine ak di leen leeral ci Sëriñ Touba loo xam ne mën ngeen fee toog ay at, am nañu jàng fu ne te duñ fa mën a àgg. Loolu dafa nekk liggéey boo xam ne du liggéey caaxaan, te nag danaa leen bu mujj mu jafe. Kon lépp luñ ci def na ngeen ko sàmm, téye ko. Bu fi sëriñ bi wutee neen li mu bëgg ñu def ab centre culturel boo xam ne lépp loo xam ne ay document la wala ay xam-xam la wala ay lu jëm ci Sëriñ Tuubaa, ñu di ko fi jàngale, di ko fi xam, di ko leeral nit ñi, ndax bari na loo xam ne ay ñàkk xam rek la, te ñàkk xam ñëpp mënuñoo bokk xam, wante dafa am ñoo xam ne boo ko ni defee rek ni nga ko bëggee def nang ko mën a amee te du am benn coono. Kon sëriñ bi bëgg na bu baax, moom leen di gërëm te xam ne lépp lu ngeen fi def Yàlla rek ngeen ko defal ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, te kenn du def loolu ba noppi muy neen, ndax jamono bi metti na, jamono bi naqari na, bàyyi ngeen fu sori, wante teewul ba ngeen bàyyi fu sori taxul ngeen fàtte ne la leen taxoon a jëkk loolu la. Kii nga xam ne nag mooy balloo ci sëñ bi neen mi ngi koy sant bu baax, ndax fii la juddoo ne fi, yàggagul ci yoon, waaye mënees na cee jëlee lu bari ci fi mu ci toll. Ndax léeg-léeg nga dégg mu wax wax boo xam ne wala mu def loo xam ne dina la wóor ne kii mel ne koo xam ne dafa yaroo woon, nga xam ne Sëñ Tuubaa fu waay nekk boo jaaree fa nga war a jaar mën ngeen a ànd boo loo jege jege tamit boo nekkul ci la nga war a nekk mën ngeen a soreel. Bari nañu fa ñu sot jege lool ñoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi yeewoo ca moom, te am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci ñooñu. Loolu nag loolu lépp lu muy tegtale rek mooy mbirum sëñ bi. Mbirum sëñ bi du mbir moo xam ne kenn mën na cee defal kenn dara. Lu ci nit def ak lu ci nit am da nga koy liggéeyal sa bopp, te kenn bañ jàpp ne jege nga wala mel nga nen wala def nga fenn ba tax nga am loo ci bàyyi xel wala loo xam ne dañ la ko ci war a defal. Lu ci nit defutit doo ko ci mën a am. Kon nag li ci am solo mooy ngeen jox, ndax bu dee doom, bu fekkente ne doomi Sëñ Tuubaa yi ñooy jóg, bu ñu waxee waxu Yàlla ñu ëppale ca, ëppale lu ñuy jaam Yàlla, ëppale lu ñuy def seen alal, yow nga nekk ci wet ga te jàpp ne loolu ñoom rek la war, te doo sax seetlu loolu. Loolu bu ko defee war ngaa xam ne wóorut. Te it nit ki bu fekkee da nga koy roy di ko topp, boo ko mënta jot it fa mu jaar nga defa jaar, loolu la gis xam ci kuy topp. Wante bu fekkente ne lu mu def rek nga def ne moom rek moo ko war a def, kooku du xalaat, du loo xam ne tamit lu wóor la. Kon it day àgg rek nga taxawal nga jàdd. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di gërëm bu baax. Li ngeen war a def yépp def ngeen ko, jël ngeen seen lépp def ko ci mbir yi. Sant na leen, gërëm na leen, moo ngi leen di gërëm bu baax. Ngeen jéggal ñu nag ndax dañu dul ñoom ni ñu bëggee nga di ko waxee day xaw a doy waar, waaye xëy na lim waroon wax yépp duñ ko mën a wax ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na ñëpp xam ne itam kër gi sottal nañ ko bu soobee Yàlla.
Ñu ko bëgg teg ko fi ñu jullee juma ak fi ñu xam ne ci lislaam.
Mais li mu ci jublu mooy fu ñuy jullee juma, dafa julli waxtu juróom ak dafa jàngale lislaam, loolu rek a tax mu jóg.
Kon nag ñu ngi leen di
Waaw, nee na ñu tàllal mu ñaanal nu yeggale conférence bi.
Ñu waxoon li nga xam ne mooy kamaal ci wàll yi, moom lañ tuddee kamaal, nga xam ne kii boole loolu moom lañ tuddee kaamil. Al kaamilu man laa yutiu nuuru maarifatihi nuura wariihi, ñu koy waxee. Waaye seen kii bi dafa leer trop. Dañu ne sëriñ si ñeenti xaaj lañu.
Ñu tuddee sëriñ bi ñu tuddee al majzubul mujarrad ak as-salikul mujarrad, ak bi ñu tuddee al majzubu salik, ak bi ñu tuddee as-salikul majzub. As-salikul mujarrad mooy sëriñ bi nga xam ne jàng na alquran, jàng xadis, jàng lislaam ba xam liñ ci mën a xam lépp mu xam ko, amul jub ak farlu ak ragal Yàlla gu mat sëkk, engagé ci yoonu tasawuf te amagul fatxa. Kooku mooy as-salikul mujarrad. Na nekk cheikhul murabbi, waaye mënul nekk as cheikhul muraqi, mënul a àggaleegul kenn ci Yàlla ndax àggagul ci Yàlla. Bu ñaareel ki mooy al majzubul mujarrad. Al majzubul mujarrad mooy ki nga xam ne dafa juddu ànd ak disposition yépp, istidaadam yépp, am leeru Yàlla, xol bu mat sëkk, bopp bu baax, waaye nag leeru Yàlla gi ko dugg ëpp na ko doole ba mënatu la xam leneen, mënatu la xam sharia. Bu ko jàngee du dugg boppam, du ko mën a jëfe, du ko mën a wax. Nga xam ne day nekk lu mel ne laago ci moom spirituellement, maanaam laago ruux, muy koo xam ne dana ñaan, bu ñaanee Yàlla mu nangu, nitu Yàlla lay doon it, suñu borom dana ko xamal secret, mu mën a jëf lu baax ci nit, aajam faju, waaye mënu la àgg ci àggale kenn ci Yàlla ak lu mu àgg àgg ci Yàlla, ndax mu ngi demee ne nit ki doon nelaw ñu yenu ko ndànk yeewuwul ba àggale ko ci beneen dëkk, li ci yoon wi xamu ci dara. Kon mënu la jaarale ci yoon wi kenn, mënu la joxe ay tegtal yu ca jëm. Kooku la ñu tuddee al majdubul mujarrad. Ki ci tegu di ki ñuy wax al majdubu as-salikul majdub. As-salikul majdub ñu nekkoon ci table bi sax. As-salikul majdub mooy ki nga xam ne fi ku njëkk ki jaaroon jaar na fi, jàng na, xam, xàmmee, ragal Yàlla, jub, góorgóorlu, engagé ci yoonu tasawuf ba àgg, am wusul, jaar ci wusul, jaar ci fanaa, jaar ci tamkiin ba àgg ci baqa. Kooku mooy sëriñ bi nga xam ne mën na xett li mbindeef yi, mën na àggale nit ci Yàlla, mën na def tarbiya ak tarqiya ak yi ci tepp yépp mën na ko. Mooy ñetteelu sëriñ si, mooy as-salikul majzub. Ki nga xam ne nag mooy sëriñu sëriñ si mooy al majzubu salik, mooy ku judduwaale matam ne ko njëkk ki ba noppi jaar ci yoon bi nga xam ne ci la ahlullahi yépp di jaar ba àgg. Kooku mooy al kaamil, kaamil man laa yusfu nuuru maarifatihi nuuru warihi. Kooku mooy mat sëkk. Xam ngeen ne aarifoona billahi yi du ñu wax léeg-léeg maqaama yi, dañuy wax ki gën a mat. Ak mat mooy matale lépp, yaatuwaay boo xam ne da ngay boole xaqiqa ak sharia. Suñ ko seetee kon ñu gis ne sunu waa ji ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa nafaana bi mooy al kaamil. Xaqiqam dafa mat sëkk ba mu àgg ci al baqaau bi sifaati ak al baqaau bi zaati, mu boole ko dellu siwaat ci sharia. Xam ngeen ne dañu naan yonent day wàcc, wàllu yu day yéeg, waaye wàllu it bu matee ba mat dëgg day wàcc ne yonent. Yonent day wàcc lu mu doon ak luñ ci jublu moo di yonent na mu gën a niroo nit ñi, gën a niroo nit kese, nit njaay, gën a mën a jaxasoo nit ñi, ñu gën koo mën a roy, nga xam ne lu yaram wi nit tële tële na ko, nga xam ne day tax nit ñi gën koo mën a roy, du jëfandikoo kéemaan lu bari. Mooy wàll yonent bi gën a mat. Yonent bi gën a mat mooy kooku, ndax yëgul ci boppam ak néew doole ak ñàkk mat gu tax muy dimbalikoo kawtee fi Yàlla. Waaw, misaaloon nañ ko démb rek, xam nga barki démb, ci waxi Imaam al-Ghazali radiyallahu anhu, mu ne bu ñett nit ñëwoon fi ñoo fi yow, kenn ku nekk woote na xaafisul Quran la, wattu na alquran, nga di leen laaj seeni lay li ñu mën a leeral la ne ñu wattu alquran lañu, kenn ki ne la génne ijaasa boo xam ne ki nekk ci réew mi di jàngale alquran xam ne ku wattu mu bindal la ijaasa bi, def ci cachet am ak signature am, Mu génne moom waa ji, mu génne ijaasa boobu wan la ne la diwa ma jox ijaasa bi, kooku loolu kon wan naa leen ne xaafisul Quran la. Keneen ki ci des nga ne ko yow nag, mu ne la man jël la naan xaafisul Quran la, waaye borom wilaaya la. Doj bi mën naa la ko soppi léegi wurus, daal di koy soppi nga gis. Yet bi mën naa la ko soppi léegi jaan, daal koy soppi nga gis. Ne la loolu laa lay prouver ne la xaafisul Quran la. Nga ne ko waaw. Ki ci des nga ne ko yow de sa morom yépp ku ci nekk am na loo wax, yow nag am na loo ma mën a wane prouver ne wattu nga alquran. Mun la man fabal kaamil bi nga téye ma tari ba mu jeex, nga daal di téye fab kaamil bi ubbi mu tari ba alquran jeex. Mun la man loolu mooy sama preuve. Ñu ne ku ci gën a wóor le, ana ku ci gën a wóor preuve bu mu joxe? Ku mu jikki ki tari, ndax keneen ku ci nekk mën ngaa am sikk ci moom. Ki indi ijaasa bi mën na sàcc ijaasa bu jaambur, mën na koo imiter. Ki def kawteef gi mën na di jabar, mën nay seytaane, mën nay leneen. Ki tari nag mun loo am sikki sàkk ci moom. Ñu ne nag yonent bi gën a mat, nga xam ne mooy gën a jëf néew lu mu jëfandikoo kawteef, waaye ci doole ruuxam ak mën a leeralam ak wane yoonu dëgg moo fexe ba ñu gëm ko te du def ay kawteef, ndax kawteef yi mooy ndimbal leneen, Yàlla dafa laa sottale si, dafa laa si. Ñu ne nag kon yonent day wàcc, ki gën a wàcc gën a foor, wala yu day yéeg, ki gën a yéeg a gën a foor, waaye nag am na day wax bu fa àggee dafa war a wàcc, moo di matam dëgg. Wàcc gi mooy lan? Wàcc gi mooy da ngay jël si mel ni nit ñi boole kook sharia bu mat sëkk. Buñ gisee nag Sëñ Tuubaa li nga xam ne kummul awliya yi dëgg ñi gën a àgg li ñu daan wax, wax na ko melo melo ba noppi dellusiwaat ci sharia, mel ne imam Malik, mel ne Shafii, mel ne Abu Hanifa, mel ne Ahmad Ibnu Hanbal. Loolu mooy mat ga gën a mat ci mat yi. Leeral nag ne moom ci sunna la taxaw, mu tudd jëmm yi nga xam ne ñooy gardien yi sharia, nga xam ne moom dafa boole sharia ak xaqiqa, waaye ngir prouver ne dafa taxaw teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ulama yi nga xam ne ñoo garde sunna di ko xamle. Mu daal ne a'immati fi lfiqhi malikul hali Ali wa shafii wal xanafi wal hanbali, ngir wan orthodoxie ak fi mu àgg ci Yàlla fépp, xam bi baatin ak zahir, xam biir ak bitti, muy wan nit ñi li nga xam ne moom la leen war a jàngal ngir ñu respecté shariatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba xam sharia xam gu mat soog a jàng xaqiqa, ba xam xaqiqa soog a sóobu ci yoonu tarbiya. Waxoon na ne ñetti sëriñ a am. Cheikhu taalim mooy professeur bi jàngale, cheikhu tarbiya mooy sëriñ bi joxe éducation islamique bu mat sëkk, nga xam ne mooy préparer nit ki ba nga xam ne léegi dem ci Yàlla rek a des, ak cheikhu tarqiya ki yéege ci Yàlla. Kooku moom ñetti fànn la, kenn ku ci nekk joxe woon na sa ñetti charte. Cheikhu taalim, sëriñ bi jàngale moom, war ngeen a xam ne li nga xam ne mooy charte bu njëkk bi mooy day xam sharia bu mat sëkk, maanaam xam alquran, xam hadis, jub, am xel mu rafet ak mat, am itam maandu goo xam ne lu mu xamul ne la xaw ma ko, bu xamee ku ko xam tegtal la ko, boole kook lamiñ wu rafet woo xam ne lu mu la wax doo ci sikki sàkka, doo tan doo li mu la wax daf lay leer naññi. Kooku mooy ñetti chartam bi njëkk mooy kooku. Aji ñaareel ji mooy cheikhu tarbiya, ki war a yare yaru lislaam bu mat sëkk, am na ñetti charte. Charte bu njëkk bi, gannaaw bi mu xamee alquran hadis ba noppi, day xam univers bi, day xam aalam bi, xam wëlbatiku jaww yi, xam xew-xew yi fa muy jóge ak fi muy jaar ak na muy dikke nit ñi ak nan lañ cay mucce, xam biddiw yi ci asamaan, taasir bi muy def, maanaam influence bi muy influencer nit ñi ci kaw suuf, xam itam xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne, maanaam yi nga xam ne ay cérémonie yépp, mu xam ni nga xam ne noonu lay faje tawati jaam ñi, nga xam ne bu jaam bi accès day janloog raggi xolam, xam itam la koy faj, xam nam koy faje, xam kem bi, maanaam quantité bi muy war a jëfandikoo ak yan waxtu la koy jëfandikoo, yooyu yëpp daf koy xam. Gannaaw loolu it mu xam interprétation ni ki sharia dégg bi nga xam ne noonu la alim bi war a, aarif bi war a dégg sharia, ba nga xam ne du juum ci benn interprétation, lu ci nekk daf koy tëral fa mu war a tëdd. Xam itam ruuxi jaam ñi ak seeni amzija, ba mën a gindi nit ki ci biir lëndëm lëndëm yi xaqaa'iq yi ak lëndëm lëndëm yi sharia, ba du jàdd, du fakkatalu. Kooku mooy ñetti chartam. Sëriñ ñetteel bi, ci ni ko sëñ Tuubaa waxe, ndax loolu bi mu koy misaal, nit daf koo laajoon ne ko: waaw, man de sëñ bi dama bëgg a xam ndax boo amee sëriñ, sëriñ boobu nekk ci réew yi sori, déggatoo ko, gisatoo ko, wala mu faatu, ndax da nga war a am beneen sëriñ wala da ngay sax ci moom rek des ci?
Mu ne ko bala ngay laaj loolu da ngay njëkk a laaj ab sëriñ na muy demee, ki mat sëriñ. Xamal ko nag ne ko sëriñ ñetti xeet yooyu la. Sëriñ bi mat sëriñ nag mooy ñetteel bi, moom it am na ñetti chartam. Kooku charte bu njëkk bi moo di waxtu woo koy xool rek, waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, ndax day saf sàpp Yàlla, xeeñ xon Yàlla ba nga xam ne foo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla. Ay waxam daf lay jox xaal ci sa biir xol, di la jëlee fa nga nekkoon di la yóbbu feneen fu ko gën a kawe. Jaxasoo gi ngay jaxasoo moom day jeqi ay leer Yàlla ci sa biir xol. Sëriñ boobu xool ko rek jaamu Yàlla la, ndax waxtu woo teewee fi moom, moom gannaaw fu mu nekk rek xolam nga ca xadra ba, ko ku xolam nekk ca xadra ba mu ngi mel ne ku nekk ci xadra ba, te ku nekk ci xadra ba ku jekkaale moom teggin ya nga war a tegginal suñu borom, boo jekki woon fi moom, moom nga war a tegginoo ci moom. Wan la ne la sëriñ boobu nga xam ne moo mat sëriñ mooy ñetteelu sëriñ si am ñetti condition yooyu. Gannaaw di ko xool rek ak jaamu Yàlla la, boo toogee fi moom kenn dootu la bindal bàkkaar ba nga jógee fa ba am 40 guddi ñu soog lay bindal bàkkaar boo dellu suul ci moom. Ñetti sëriñ ñooñu nga xam ne bu mujj bi nag mooy cheikhul waasil, kooku mooy gaaw a àggali nit ci boromam. Kooku mën na àggali nit ci diggante tisbaar ak tàkkusaan te nit ki du ko xam. Mën na koo jox maqaam ma gën a kawe ci maqaam yi ba noppi nëbb ko ko, làq ko ko ba du ci xam dara, ba bu tolloo ci sukuraat la koy soog a gis. Sëriñ boobu mooy ki nga xam ne ci benn xefiinu bët dana ci gendi ko xel xoli taalibeem mi yépp, la dale ca penku ba ca sowu, donte mat nañu 30,000 itam. Dana ci nemmiku benn xol bu nekk, bu ca gisee lu koy lor ak na mu koy fegoo dana ko xam. Ni ñu waxe woon ne ñooñu nga xam ne aarif billahi yu mat ci jamono amatul ci ñoom, espace amatul ci ñoom, kon taalibe bi lu mu sori sori moo ki dend ak moom lay mele. Taalibe bi nga xam ne itam juddoogul moo ba nga xam ne daf koo dénkoon ruwaam bi muy faatu rek te gisu ko, ñoom lay yemale. Xam ngeen ne Cheikh, ci misaal ba tey ci biir mbiri sëñ bi, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi nee na ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum yow ma alastu, bis boobu laa jànloo woon ak samay ruuy taalibe, xàmmee leen, di leen tërbiyee, dañu ma di leen tërbiyee, di leen tërbiyee ba ñu nekk ci seen baay, ba ñu nekk seen maam, ba ñuy agsi ci seen baay, di leen tërbiyee ba ñu nekk seen biir ndey, ma di leen tërbiyee ba kenn ku ci nekk suñu borom xamal na ma sa tur ndey ak sa tur baay, xamal ma sa place ci àjjana. Te Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mi wax loolu sax na ne xutba la, waaye saxul ñu xam ne xutbul xaws la. Cheikh Ahmadou Bamba xutbul xaws la woon. Gannaaw wa gaa yi Yàlla yi nag suñu borom may na leen loo xam ne dafa raw xel, xel mënu koo jàpp, xel mënu koo xalaat. Buñ ko waxee koo xam ne xel rek lay wéyee du dugg boppam, waaye nag bu sóobu woon li ñuy wax as suluuk, sóobu yoonu tasawuf, bala yàgg bu jékkee màqaama jéggati màqaama dana xam lu ëpp la ko nit mën a wax, ndax nit ñi liñ ci mën a wax tuuti la, liñ ci mënu la wax ëpp. Li nga ci xam ne xel mënu koo jàpp bañ di ko wax, ak li nga ci xam ne bu xel sax mën na koo jàpp waaye lamiñ mënu koo wax. Ni ma misaale woon ne ki mos suukar xam nga li suukar sax waaye mënu koo xamal kenn ku ko mosul. Yenn yi nga xam ne yenn axwaal yi nga xam ne noonu la demee. Buñ ne nag waliyu bi mat dëgg bi gën a mat day wàccaat, bu demee bu yéegee ba àgg day wàccaat. Wàcc googu nga xam ne mooy dellusiwaat nag di jàngale sharia ba mel ne aalim bi kese, nga xam ne sëriñ bi dafa jàngale sharia ba mat sëkk, jàngale xaqiqa. Xaqiqa xam ngeen ne bi mu tàmbalee tërbiya ci bi ko xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko ba ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, ñi aju ci yow na nga leen yare himma te bu leen yare jàng. Booba la samp ay daara teg ci ñeneen ñuy jàngale, moom muy jàngale himma, mu di leen yare himma. Al himmatu ci ahlu tasawuf mooy lan? Al himmatu mooy xol boo xam ne dafa màndi ci leer, di xool xol beneen mu fatt tërëj, lëndëm wër ko wet gu nekk. Ci misaal ni ñuy wax, maanaam mu di ko jat, maanaam mu di ko mocc ba am ay porox ndoll yu mu jaar, mu samp ca ab tiwoom, feesal ko ba mu fees. Sëriñ boobu nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moo àgg ci loolu mooy sëriñ bi ma waxoon ci ñetteelu sëriñ si, nga xam ne ay meloom bokk na ci ki nga xam ne moo gën a mën, moo mën a yéwénal mbir, yéwénal gi muy yéwénal mbir mi aju ci himma, nga xam ne moo boole tarbiya ak tarqiya ci himma. Al himmatu ci ahlu seen wax ahlu tasawuf mooy noonu nga xam ne noonu la médecin bi faje malade bi, nga xam ne du ko jaarale ci am njàng, Du ko jaarale ci defal lii bàyyi lii, nga xam ne day xol bi ci boppam lay tërbiya ak ruux gi, moo loolu mooy himma. Gannaaw nag ahlu tasawuf aarifuna billahi nga xam ne dañoo àgg, kenn ku ci nekk dafa am façon wooy tërbiya ak façon wooy tarqiya. Cheikh Abul Abbas al Mursi taalibeb Cheikh Abul Hasan Chazali la woon, waaye Cheikh Abul Hasan Chazali daf koy yéem ci ni mën a tarqiya. Mu ni musuma gis ku mel ne Abul Abbas al Mursi te taalibeem la. Sàmm boo xam ne bu ñendi ko day fomp ci tànkam di dox te du sol dàll, mënu la jaxasoo nit ñi ngir gannaawe, ngir li mu arrière day ni ñëw ci moom ci suba balay jant sa mu àggale ko ci Yàlla. Musuma gis ku mel ne moom, te moom mooy sëriñu ko. Bi nga xamee ne Limaamu Junayd di dafa ne ñetti charte yi mooy yi nga xam ne moo gën a wér ci tasawuf. Gannaaw bi nga ajoo ci alquran ak hadis, nga xam ne doo jéggi benn tànk boo xam ne wuti na ak sunna Yonent bi wala loo xam ne ni da nga koo génne ci alquran wala nga génne ko ci hadis. Te alquran ngir mën caa dëppaleeg sa jëf yépp laaj na juróom-ñaari sens yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xaraf alquran wu nekk am na ko, da ngay pénétrer ñett yi njëkk yi ba nga xam ne maîtriser nga ko bu rafet. Ndax Cheikh Abdullah ibn Abbas dafa ne aaya ji suñu borom di waxee ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Su ma ko fii woon ngeen dagg sama baat bi, ndax ay secret ci nekk yoo xam ne doomu aadama yi attanuñ ko, te ku ko wax ñu defee ne da nga dootul jullit ndax rëy gi mu rëy ak man-man mi ngay mën ci suñu borom. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne indil naa leen ñaari mbuusi xam-xam laa leen jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, menn mi yullil naa leen ko, jàngal leen ko, mi ci des bu ma ko tekki woon rek ñu dagg sama baat. Ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu dem àllaaxira lu dul ba nga xamee ne yar nañu ba su picc sax naawee nu am ci xam-xam yu dul jeex. Cheikhu tarbiya dëgg dëgg noonu lay génnee ci alquran, ni nga xamee ne noonu lay sole nit ki xam-xam boo xam ne fi mu toog waxtu mi ko koy jàngal moom ci boppam du yëg lu dul ni ko leer di solo jëmmi sëriñam rek lay jàng lool. Nga xam ne waxtu wuy ñaan day delloo si melo wa mu gisee woon jëmmi sëriñ ba bi nga xam ne moom la koy jàngal loolu, lu mu ñaan mu dal di nangu fi saa si. Loolu moo taxoon l'imam Ali Zeynul Abidina di wax ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara zaaka zu Jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila al-Xusayni wa awsa qablahu al-Xasana. Mu ne yaa rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qila li anta mimman yacbudu alwasana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatuuna wa xasana. Sama xam-xam danaa nëbb li ci gën a sell gën cee biir.